Gi day wane nañ ne nag mënuñu dara ci wàllum corona gi lée mar di Italie. Ubbi terminé ne kaay nañu dama ne la gis nga situation bi day rëcc na gaaña de, incontrôlable laa la wax. Mar di Italie, troisième vague bi maa la wax li lée ak doomu aadama yi nga xam ne ñoo cay dee. Critique yéene kaay ne 29 ci ay doomu aadama ñoo dee ni ki démb laa la wax. Inna lillahi wa inna ilayhi raji. La ilaha illallah, 29 morts. Laas ak le témoin, waaw, Sénégal day li fi dee mësta dee laa la wax. Battre na record ba. 24 heures yéene kaay ne doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi dee day, waaw, ba ngay gën a yokk rek. Dama ne la démb 29 morts, lu mel ni la mësu fee am laa la wax. Te kat lu ci tolloo 63 day ay cas grave. Yéene kaay gi ne Marie Khémesse Ngom Ndiaye, docteur, waaw, daal di nay nangu ne jël ay matukaay yu tar ngir xeexe corona bi lé ci réew yi mel ni Sénégal nga xam ne seen loxo daa jotul seen ginnaaw. Loolu lu mitti lay nekk de. Jël ay mesures yu tar mënul ne. Source aané asamaan sa day daal dinay wàcc suñu kaw nag. 20 doomu aadama ak juróom-ñeent dee démb laa la wax. Sénégal kay weeruk mars ak léegi li dee toll na ci 1423. Allahu akbar. 63 ci ay cas grave. Critique yéene kaa ne daanaka day soxor bi nga xam ne moom la moom corona mi lee sant Delta àndal, waaw, faat na leen démb laa la wax. Allahu akbar. Mbir mi kay nag léegi jege na hécatombe comme ay weñ ñuy dee. Centre de traitement des épidémies, tension bi nga xam ne kon moo fa ne maar di taali. Enquête yéene kaa ne mais yow xoolal ma xale yi nga xam ne kon dañuy dee. Direct News ne gis nga troisième vague bi lee, waaw, lii mandargaal ne Abdoulaye Diouf Sarr bu doon classe lay jàngee dañ naan ko ndaare buntu ndaare. Yow 2 fan ci weeru mars 2020 ak léegi ni lée Sénégal dee na la 1423 laa la wax. Allahu akbar. Suñu tund wi ñu ne UEMOA ak CEDEAO, oui, Sénégal a jël ndaare wa ca des, Sénégal a jël avant ndaare. Nigéria dong la ñu raw de. Xoolal ma juróom-ñaari fan yi lée lii dee toll na ci 116 laa la wax. Allahu akbar. Maanaam ci weer wi 75 ci ay doomu aadama ñoo dee. Ay lile, ay lile. Looloo tax nag ba suñu naataango gi de Madiambal Diagne ak docteur Babacar Niang, waaw, daal di dellu siwaat nag ci matériel ak installation yi nga xam ni kon dañ ko doon jaayaat. Yéene kaay Pape Jogoy Fay bi ne lii rek war naa tax ba Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, mais indi ay gindi leeral nit ñi. Sursaane waaye clinique privée yi tamit day, waaw, ci ndoddug askan wi la ñuy ndaataa talax diggu ndaa ndaata ko noos ci yokk ak a jaay oxygène bi nga xam ne moom la doomu aadama yi lée war a nooy. Box sobri ne église ba day ñoom day joxeeti nañ exemple, macha Allah, ci ni ñuy robee seeni néew yi la ci armée lu Bel-Air ak Saint-Lazare. Gën a bari nit ñi dootuñu weesu léegi 25. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas daal musiba mbaaba kumba baa ngay gën a yéeg de. 20 doomu aadama ak juróom-ñeent dee ci benn fan. Thiès moom, Thiès ni ñuy suulee léegi ëpp na de. Centre de traitement des épidémies moom daa amul mbuur sax nag faf. Allahu akbar. Source aané docteur Babacar Niang bi nga xam ne moom la ñu convoqué woon tey, certificat médical la leen tegal ca kaw taabal ja. Libération yéene kaay ne waaye docteur Babacar Niang mujjoon naa dem wuji démb de. Ah waaw, ginnaaw ga lañ ko bàyyi mu ñibbi. Alioune Tine ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na gis nga docteur Babacar Niang mi lée muy professeur El Hadj Niang, waa ñi ay lanceur d'alerte lañu, dañuy yëglu ak a fàggandiku. Gouvernement bi ci boppam kon daf leen a war a protéger. Dëgg la de. Professeur El Hadj Niang ci Direct News, waaw, ci lu jëm ci wàllu matériel médical boobee nga xam ne dañu koo sàcc, nee na man nañ ma convoqué tribunal, nañ ma convoqué. Dama ne leen détournement sàcc am na ca, man professeur Niang maa ko wax. Ñëf professeur Niang ne waa kër docteur a gën a feebar, malade yi nga xam ne jafe-jafe nooyi la ñu am laa la wax. Hôpital yu baree bari amul oxygène, te ñenn ñi nag ragal nañoo yëglu balaa may dee ñu naan waaw nekkul ne dëgg yëpp la ñuy wax ñeng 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 patiti patata, waaye dëgg gi boo ko waxulee nan la saafara di amee? Looloo ma jaaxal. Professeur El Hadj Niang ne man nag du ma fi nekk di werante de, déedéet, waaye li may wax lu baree bari kon seede laa te nañ leen waxante dëgg. Amuñu ay moyens yu ñu jàkkaarloog mbas mi lee, parce que ñoo ngi nii di jaay oxygène. Te gis nga wàllu wér gu yaram ak wàllum njàng meeg njàngale mi lee waruñu ko di ko politiser, mais malheureusement suñu réew mi dañ koy politiser. Docteur El Hadj Niang mooy wax, du samay kaddu de. 24 heures yéene kaay ne demal hôpital Gaspard Camara, paramédicaux yaa nga ne lee di yëngu-yëngal, am lu leen naqari lool. Thierno Bocoum ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na nguur gi nañ ñu dimbali ak limu néew gi ñu nekkee saay bu ñu xëyee naan nangama dee nangama dee, nañ jublu ci nit ñi. Suñu laa mu ne tournée vaccination bañ doon def kon ca arène nationale ba, mbër yi nga xam ne day ay VIP lañ, punkali kenn demul. Li naqari réew mi kay, Tribune yéene kaay nee na am nañ Assemblée nationale, am yeneen i banqaas yu yëngu ci wàllu justice, ñu toftal ca CREI yi, indi OFNAC, indi Conseil économique, indi Haut Conseil, mu ñuy jural ay milliards yi milliards. Waaye gis nga ñooñee seenu liggéey ak seenu xalaat, mais ñenn ñi dañoo dem ba jàpp ni amul benn njariñ, ay institution xuusma ñàpp la, ay rapport yu ñu jël rangé ko ci biir tiroir yi, ay avis yoo xam ni fàtte nañ leen. Te li koy mandargaal di preuve day CREI yi baa ngi ni la kenn waxatul.
Ci 17 dossier yi nga xam ni ña nga fa di nelaw, rapport yi OFNAC bi di joxe, waaye Cour des comptes nag mujjul fenn. Nga toftal ca Haut Conseil ak Conseil économique, ñaari kër yooyee Idrissa Seck jiite ak Aminata Mbengue Ndiaye duñu dara lu dul wut fu ñu dugal rek seeni militant politique kese, te ñu ñuy lekkal ay milliards yi milliards. Libération yéene kaa ne Banque régionale des marchés day ak Papa Ousmane Anne bu soxet min ak tuumay foo ña ngay laam-laamee abil ci wàllum or bi day ak lees waxulu 8 milliards 300. Allahu akbar. Termine yéene kaa ne déclassement wu 150 hectares ya ca bande filao ba day, waaw, aar suñu littoral ca Géejawaay googee, ah, attaqué nañu kon décret Macky Sall ba day ca Cour suprême laa la wax, barke Rasulullah, parce que ñooñi nee nañu duñu nangu géej gi kon songu kër yo. Léegi nag Cour suprême mooy ate diggante Macky Sall njiitu réew mi ak kuréel ga ñoom Michel ak Birahim Seck jiite. Waaw, Dakar Times ne plainte Amadou Ba bi day, Imencio Moreno ak Mamadou Diop, waaw, ña nga woon gendarmerie démb day ngir indi nag ay preuve tontu ci ay faux document ak opération xaalisu 50 milliards. Allahu akbar. Parce que ñaari complice su Amadou Ba day la ñu bëgg mooy dugg ca conseil d'administration bu SAR te Locafrique yóbbu leen fa. Évidence yéene kaay ne mbir maa ngi gën a dar ci kaw Amadou Ba mi le ak ñamoo àndal. Amadou Ba kay mujj naa yónnee ay médiateur, doom ja Xaadim Ba, ngir ñu toog waxtaan. Libération yéene kaay ne Amadou Ba ak ñamoo àndal kay xat-xat gu mité mité la ñuy dund. Moo taxit Xaadim Ba doom ja tamit pression bu dar lañ koy yen ngir mu retirer plainte am bile. 24 heures yéene kaay ne élection locale yi di ñëw day, certificat de résidence, waaw, mooy ngànnaay lu bees li gaay yi di xeexee de. Talla Sylla day service su mairie ba ca boppam la ne rap tëj. Birame Souleye Diop Pastef wuti na ab huissier de justice. Lu ni mel tam lañ gis ci Ndakaaru Njaay jël Diop, gouverneur bi day Alhassane Sall dóor na ca kaw taabal ja dànkaafu gaaña ne leen bu dee loolee lu am la yenuwul maana, teguwul ci yoon, te dee njaaxaanaay tam amu ci. Termine yéene kaay ne gis nga xale yi nga xam ne dañoo war a bindu ji day, waaw, waa LD Debout nee nañu Macky Sall gouvernement bi ci boppam li ñu bëgg mooy écarter ñi gën a bëri ci xale yi pour buñ dem bindu ji laa la wax. Docteur Cheikh Dieng bu Parti démocratique sénégalais ci Walfadjri, waaw, nee na gis nga Macky Sall élection locale yi buñ ko dooree bam ne yullee njaay dana génne ca xel ma luy nuroog troisième mandat. Dem naa ca football ba, Pape Samba Sène ci évidence yéene kaay, waaw, nee na li ma naqari rek mooy élection fédération bi gagné nañ ko ba pare. Madi Touré ci Tribune Sox nee na Augustin Senghor sama programme ci boppam la jël bëgg a nax sénégalais. Assane Sarr nee na suñuy kilifa jékki-jékki daal bàyyi dem, lii mooy seen cat, xamuñu ko. L'Observateur ne Mansour Faye day wax na digganteem ak président, digganteem ak Mary Teuw Niane, ak lan mooy changé tamit ci code de la route bi la ba ci sax TER bi, train express régional, waaw, kañ lay daw? Mansour Faye nee na 24 décembre sénégalais dinañ mën di commencé di yéeg nag léegi TER gi. Njëg li diggante 500, 800 ak 1000 francs la. Ndaw yéeg ak wàcc bu tar cay TER bi la. Waaye ak luy yéeg beeg wàcc bi tar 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 tar, du tax ñu wàcc leen ci pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Jaajëfal El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax si teelu bi, jaajëfal.